Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, am mbégte ak contentement jàkkaarloowaat ak yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk. Nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi, ñaanal leen Yàlla suñu borom fëgg seen bopp bañ dellu seen ay yitte. Nuyu ñu nekk ci kaso bi aussi, ñaanal leen Yàlla suñu borom génne leen bañ dellu seen ay yitte te buñ fa delluwaat benn yoon. Comme ni ñu koy defee saa su nekk, actualité la ñuy waxtaanee, bokk na li ci gën a fës làmb ji nga xamante ne jóge nañ ci, muy Gaston Production ak signature bu mag ba mu doon amal ca fa nga xamante ne moom mooy Côte d'Ivoire. Ginnaaw bi mu ñëwee, am na yoo xam ne am nañ ci, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Modou Anta sans frontière, moom itam dem nañ jëli ji ko, am na leen loo xam ne indi na ko ci ay leeral. Waaye loolu moo waral ki nga xamante ne moom lañ si nar a sekkal waxtaan tey bëgg a génn contre attaqué Modou Anta. Doudou borom seen kii bi nu mu tudd, borom fan Doudou borom bii pro mi ngi noonu. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi. Doudou, ñu ngi lay nuyu.
Jaara, balaa maa nuyoo, contre attaque ma Modou Anta de. Déedéet, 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 déedéet. Ginnaaw bi ma la nuyoo, di la ziar, di la ndokkeel, di rafetlu sa liggéey, macha Allah, mi ngi jaar yoon. Defe naa ni ñi yor seen yi ak li nga xamante ni mooy patron yi, lii rek la ñuy xaar si yéen, mooy di indi ay information yu sûr te wóor, te yaa ngi koy def vraiment. Di nuyu mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel ci yeneen plateforme yi, su mel ni Bataxal ak yeneen plateforme yi yëpp, ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel. Mais Jaara, di ñaanal aji dawlu yi, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Ñi nekk si hôpital yi, di ñaan suñu borom fëgg seen bopp ñu jóg. Waaye ñi caabi fete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, borom bi may leen ñu am lu ñu indil seen njaboot yi. Jaara, Sénégal di ñaanal ñëpp jàmm, di ndokkeel ñëpp.
Muy lu am solo comme ni nga ko waxee. Ci loolu Doudou, dañuy dugg ci waxtaan bi. Gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Modou Anta, comme ni nga ko waxee, am na kàddu yoo xamante ne wax na ko bi mu jógee fi nga xamante ne moom mooy Côte d'Ivoire. Bokk na ci que ne Gaston Production dafa jël engagement, jël en charge ñenn ñi nga xamante ne ñoom ñoo yenn mbër yi wala ñenn ñi nga xamante ne bokk nañ ci ñi nga xamante ne ña nga woon ca Côte d'Ivoire. Gis nañ après polémique bi nga xamante ne am na ci, dinañ ci ñëw, mais geste boobu nga xamante ne moom la Gaston Production def.
Jërëjëf Diarra, man du ma wax sax si loo xamante ne du fekkewu ma ko wala yëgu ma ko. Man toujours noonu laay demee, sama philosophe la. Dama naan man chaque jour bu may wax, sama naf su bakken rek laay waxee, li ma fekkee ak li ma yëg rek laay wax. Vraiment gis naa image yi ak yenn kaddu yi nga xamante ne jóg na, mais image bi may njëkk a wax mooy diggante buur géwël ak ki nga xamante ni moo di Alaaji Fadam. Dañoo def benn image di def live, wax ni ñoom signature bi yëguñu ko ak yooyu. Non, dañuy kaf biñ koy wax envers biñ koy wax, dañuy kaf. Te ñaar ñooñu toujours bu ñuy wax, boo bëggee am ngëj si ñoom rek da nga leen di mere, ndax bu ñuy wax des fois dañuy neexal. Te gis nga Jaara, wax balla bu xasee ba génn rek jeex na, mais kaf dafa am. Ñooñu bi ñuy wax, boo xoolee da ngay xam ni ñii te heure bu ñu kafee jaay nañ làmb. Amuñu problème ak ki nga xamante ni moo di Makkan. Ñooñu seen diggante ak ki nga xamante ne moo di sunu papa Gaston la woon. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xara ko aljana. Tey boo gisee buur ak Makan, da nga naan non, ñaar ñi comme ay magarak. Boo gisee Fadam ak Makan, da nga naan ñaar ñi comme ay magarak. Te loolu la ñuy xaar si ñoom, te loolu moo am si ñoom. Ñiy wax nag wala ñi nga xamante ni ñooy wax lu ñu xamul, ñooñu dama naan ni dañu xamul rek. Te ku xamul xamul, te nit ki boo xamulee, dégg naa da nga koy woowee te bàyyi ko mu dem. Li am ñoo ngi koy waxtaanee, nit ñi ñu ngi koy wax fi mu ne nii, diggante Reug Reug ak Boy Niang ak Ada Fass ak Lac de Guiers 2, seen signature bi nice, rafet na, macha Allah. Mais tey dafa am loo xamante ne dafa jar ñu leeral ko. Tey presse bu dem Côte d'Ivoire, tey presse bu dem Côte d'Ivoire, yaa jëndal sa bopp billet.
Bokkul leen ci ñi Makan yóbbu.
Déedéet. Tey presse bi ñu dem Côte d'Ivoire, nee nañ Makan moo leen yóbbu. Eric Favre ana ñu mu yóbbu? Am na ñoo xamante ne Eric Favre moo leen yóbbu. Kon tey polémique boobu jaru woon sax muy jóg, ku nekk di leeral, kii di indi bii di indi fee. Tey dama ne presse bi am na ñoo xamante ne maag ñoom déggante nañ, te ñooñu naroon nañu jënd billet dem. Billet yi instant bi ñu ko bëggoon jëndee dafa seer. Yàlla dëgg la bëgg. Tey buur géwél bi ñuy xabtal naan ko li tax waxul ci làmb ji, li tax waxul ci signature bi. Buur géwél musul dem signature ay hors secteur. Benn yoon la ñu ànd maag moom Gàmbi la woon, te yeneen yi si des yëpp man lay yebal. Buur du dem. Buur léegi stade sax tegatu fa tànkam, man lay yebal ma dem. Kon Non, kon tey non, dama bëgg rek muy leer, parce que Wax ji bari na, presse bi ñiy dem.
Dinañ ñëw ci loolu. Wax ji, est-ce que Buur nekkul moo ko yóbbee boppam?
Si naka?
Buur nag mi ngi ci soos yëpp de.
Mais Buur nan la nekkee si soos yëpp? Da nga naan kay ñi soxor ñoo bëri ak ñi siisu, waaye du question soos bu ne mi ngi si. Waaw, parce que lamb lay def te lamb moo baaxoo coow. Ñi ko bañ kay ngay wax ñoo bari ak ñi koy iñaane. Fadam ak Buur, li leen Yàlla may ne leen ko borom bi na ko nit ñi nangu. En fait du dara, mooy dañuy wax ci lamb te bu ñu waxee lamb, waa lamb polémique bi day bari ah.
Mais Doudou, tey comme ni nga ko waxee léegi, peut-être Buur ak Fadam li ñuy wax ay kaf lañ koy jëlee, yaa ngi koy wax léegi. Mais tey jii nii, est-ce que tamit yomb na si benn nit boo xamante ne dafa déployer ay moyens, daal di jël ay nit fii yóbbu leen ba Côte d'Ivoire pour def face to face tam? Tey tamit benn nit dong toog ci réseaux sociaux am ne face to face bi neexul, xam nga amul nit genre tamit di saboter tamit, xam nga loolu tamit du neex ci xol.
Ñooñu dañu ne lu ñu bokkul du saf xorom, mais fi mu ne nii fi làmb toll, dëgg la, lu ñu bokkul du saf xorom, nañu waxante dëgg. Ñeneen ñi fa nekkoon ñëpp ñi ngi fa, suñu ay doyen lañu, suñu ay frère, neexal nañu face to face bi. Face to face bi neex na. Dama ne ñoom buñ koy wax dañuy wax ngir gis nga tey wax bi ñu wax noonu indi na polémique, gars yi bàyyi nañ xel Reug Reug ak Boy Niang bi te combat bi jotagul. Dañ koy wax pour neexal, mais waxuñu ko pour indi rancunier ñoom seen digganteeg Makan wala seen digganteeg beneen promoteur. Dama ne la ki nangu li Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex, waaye ki bañ li Yàlla dogal, heure boo tëddee sa xol bi day fot foti.
Mais tey jii Buur ak Fadam, comme ni ñu ko waxee, ay nitu làmb lañ nekk, ay kilifa ci li nga xamante ne moom mooy làmb. Comme ni nga waxee, làmb moo leen soxla, kenn mënatu leen génnee ci li nga xamante ne moom mooy làmb. Tamit liggéey biñ ciy def, macha Allah, dañ leen koy nangul, xam ne ñi ngi ciy def lu ama am solo. Mais tey jii nii niñ koy defalee comme Baye Ndiaye di ko defalee ak keneen ak keneen, pourquoi pas aussi ñu defalee ko Gaston Production noonu?
Jërëjëf. Question bi nga posé lii mooy question bi yaa ngi door a ñëw. Jërëjëf Diarra. Est-ce que tey ni Baye Ndiaye di def ba jot Buur Géwal, Makan def na noonu ba jot Buur Géwal ba Fadam? Tey ni Fallou Ndiaye di def ba jot Buur Géwal wala noonu ni muy def ba jot Fadam, est-ce que ñu ngi koy def? Xaw ma, munuma si wax, waaye dama ne li Baye Ndiaye li mu mën si Buur Géwal, man Duudu man ñeme naa teg kaamin wax ni mbindeef munalu ko Buur Géwal ba promoteur munalu ko Buur Géwal. Dafa def ma gis, mu jëf ma gis, mu wax ma gis, ndax Buur Géwal boo gestoo, heure boo gestoo si wetam rek ma fay gis. Lu ko nit defal fekkee naa ko, lu ko nit sagalee fekkee naa ko. Dama ne est-ce que li ko Baye Ndiaye def ba woo ko ne ko waxal ma ci sama làmb ji, Makan def na ba wax dox na jéego yooyu?
Mais Buur en tant que monument bi mu nekk si làmb, est-ce que war na xaar ñu koy woo?
Waaw, ankay ankay. Waaw, yow ngente jàmbur boo fa demee toj fa kaas foo xam ne woowuñu la, bu boobaa lu la fa dal yaa ko teg sa bopp. Jaara, nañuy waxante dëgg. Réew mi moo bëri ay na fekk nañu wax dëgg te Yàlla tax. Buur Géwal organe bi mu yor nekkatul organe boo xamante ni day dem di taxawal di ñaan xaalis wala di dem di atteindre ay nit wala di dem di dox si ay soxla nit. Buur Géwal moo wax la benn affaire ak am fulla. Barki Serigne Touba, maa ngi dégg ku nekk naan ko markatu taat ngaak Da ngay dunguru Aziz Ndiaye.
day dungur.
Moo wax la benn affaire, barki Seydina Muhammad, Buur Géwal musul dem kër Aziz Ndiaye te Aziz yëkkatiwul téléphone am woo ko Baba Ndiaye. Waaw, nit bu la wooyee nga wuy ko, nit bu la woowee da nga koy wuyu, mais ku ñu woo mu wuy ji. Man de bu ma Baye Ndiaye woowoon ba Aziz Ndiaye ma daw wuyu leen. Fallou Ndiaye promoteur bi tëgg Mor Kankang ak ki nga xam ne mooy Diop Dew, suñ ma woowoon ma dem man. Mais nit ku yëkkati téléphone am woo la ne la damaa bëgg ñu liggéey si sama événement bi nii, mais jaara loolu cër la ak yëg-yëg. Mais est-ce que Makan def na loolu ci digganteem ak Fadam ak Buur Géwal? Loolu laay laajte.
Mooy làmb ji daal boolewuñ leen.
Waaw, mais suñ leen si boolewul nan lañ siy waxee? Te man gëm naa ni dinañ si wax ngir seen digganteeg ki nga xamante ne mooy suñu papa Gaston, ndax cofeel bi mu amoon ak ñoom ak kóllëre bi mu sàkkoon ak ñoom. Dinañ wax ci làmb ji ndax Makan seen frère la, seen confrère la, lu ñu sekk yàgg na. Mais dama ne ñiy wax ci diggante yooyu nañuy xam li ñuy wax. Wax naa la ko léegi ci sama biir wax, dama ne du ma wax lu ma fekkeewul, du ma wax Li nga xamante ni musuma ko fekkewu ma ko daal. Man li may wax wallaay non, tubaab preuve la bëgg.
Li ngay wax yëpp lu tubaab naan maa fekkee preuve bi.
Nee naa man du ma waxee naf su bakkenu kenn. Buur géwél bi may waxal yorul sama añ. Certes que sama frère la, ñoo ngi liggéey, ñi ngi ànd, mi ngi rafet. Teewul yorul sama ceeb bu niinee sama kër. Man ak sama diggante ak sama borom la ak sama liggéey. Man maay ñàkk mu may fay weer wu dee. Du ma ko waxal lu neex moo mook Fadam. Du ma toog di leen waxal loo xamante ne ñoom defuñu ko. Dama ne ñi nga xamante ne ñoo nekk si diggante yooyu di wax, nañuy xam li ñuy wax. Yaa ngi tudd léegi léegi sunu confrère Modou Anta, kooku suma doyen la, suma mag la, sans frontière, suma xarit la.
Sans frontière. Nit ku baax la nag, ku am yar.
Yee, bu ma gisee ñaari loxo la may nuyoo, suma mag la. Man du ma ko balaamee dara, mais doyen la. Suy wax na xool li nga xamante ne mooy ñi nga xamante ne mooy ñun ndaw ñi, dinañ si jàng ñu jël si. Mais am na loo xamante ne pour man du ko jar quoi. Dafa am yoo xamante ni day indi ay détails rek te jaru ko. Moom kilifa la te ñi koy suivre dafa bari. Moom ak làmbaloog seen duo boobu, di leen ñaanal Yàlla borom bi gën leen jubóole. Liggéey bi mi ngi rafet, macha Allah. Mais tey suñu génnee di waxati, nañu xool yenn yi nga xamante ni mooy li rafet, ñu di ko wax rek. Même bu amee loo xamante ni day yàq, nañ ko nëbbu, jaratu ko ñu koy génnee. Mais dama ne li Buur Géwal def ak li Fadam def amul benn problème pour man.
Jàpp nga ne daal.
Génn def live ne làmb ji seen face to face bi neexul, dama ne la dafa yokk waaye wàññiwul. Polémique bi nii nii mi ngi dox, làmb ji mi ngi dem, commencé na am buzz. Amul woon buzz.
Ah, amoon na buzz nag.
Ban buzz la amoon? Gars yi taluñu woon làmb jooju, taluñu woon signature boobu. Modou Lo ak Siteu di nga ko wax, di wax Reug Reug ak Boy Niang.
C'est le combat royal.
Tey lañ koy door a wax, tey la ñuy door a wax si Boy Niang ak Reug Reug, parce que lee jeex na. Te combat royal noo koy gisee di wax ci Reug Reug ak Boy Niang? Ah, nañu waxante dëgg nag.
Acca Doudou, balaa ñuy jeexal, am na loo xam ne itam bëgg naa ñu wax ci. Ku ne gis na ne que nag buur saa su nekk gis nañ menaces yi nga xamante ne mi ngi koy jot. Bokk na ci combat bi nga xamante ne génn na ci diggante Siteu ak Modou Lo. Buur jot na ci ay menaces yoo xamante ne dégg na ci lu nekk, ay saaga ndey et tout. Mu nekk loo xamante ne nag tey jii nii yow mi nga xamante ne yaa nekk ak moom di ko dund aussi, naka ngeen ko dundee?
Waaw, xanaa di metti vraiment, ndax des fois suñu ay frères yoo xamante ne suñu yaay yi ñooy bokk ndey ak baay, wala man sama papa ak seen yaay yi ñooy bokk ndey ak baay. Buur Géwal yaayam mooy suñu taawu kër, moom yaayam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan,
Buur Géwal, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana. Ajaratu ndey fëri ñëng, moom defe naa ne moo teete suñuy waajur yi ñun.
ndeysaan.
Suma papa bu daan def erreur, ndey moo koy woo, mooy yaayu Buur Géwal, ne ko ndooy ba mu ne ko naam, mu ne ko nii ak nii ak nii ngay defee. Boobu sama papa mi ngi liggéey aéroport boobu, aéroport Léopold Sédar Senghor. Ndaanaan bu fa jaar sama papa tette na la. Muy ku baax moom it. Suma waajur bu góor boobu maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal suma yaay Yàlla yërëm ko te xare ko aljana te jégal ko.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Ami Kolla Ndiaye moom laa tuddee sama doom bi ma am fan yii rek, macha Allah, di ko ñaanal moom it mu fekkee suñu njariñ yëpp.
Ndeysaan. Amiin, amiin.
Di la wax ni muy lu ñu metti, ah, daf ñuy metti trop, ndax suñu frère yooyu ma la wax dañuy toog ba États-Unis. Suñu frère yooyu, ñenn ñi Cap-Vert, ñenn ñi Brésil, ñenn ñi Slovaquie, nekk ci ay bitim réew, Italie, di toll fu ne, Pikine, di suñu ay sœurs yoo xamante ne ñi ngi bari ñi dañuy toog di ñu xalaat, ah jaara nan ay waay suñu frères yi ba dara du leen jot, di wootee. Keroog suñu taawu ñoom Buur Géwal, Buur Géwal si ki mu topp da ko woo, dafa woote Cap Vert ne woo ma jotuma, bàyyil ma message bu gudd une minute, ne ma Duudu, ma ne ko naam, mu ne ma dama doon xool ci lan ngeen nekk, ndax menaces yi leen waa jàmm gën yi doon def. Ma ne ko ah, ñun de ñoo ngi si jàmm. Mu ne moom ndeysaan gis naa la, ndax bi ngay live jouru lamb ji laay door a xam ne yéen a ngi si jàmm. Ma ne ko ah, ñoo ngi si jàmm, lii de lamb la rek, gars yi dañuy wax ni pour neexal, mais bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex.
Ma ne ko Buur Géwal dégg ngeen ko keroog bi ko waa Pikine di menacé. Ndeysaan Ama Baldé moo retourné nekk icône. Mbër yi nañu nekk ay icône, nañ jël référence ci ki nga xamante ni moo di Tyson wala benn Yékini. Ñooñu bu ñu daan wax daanañu wax loo xamante ni ñi topp seen ginnaaw dañuy armé wu di indi ranking ak ñi nga xamante ne mooy journalistes yi wala chroniqueurs yi. Gars yi nañu bàyyi xel jaara ba pare jël micro jaara xool ki nga xamante ne day wax lu nakari sa mbokku journaliste wala sa mbokku chroniqueur, mu nga koy jël muy saaga di wax lu ko neex sa moroomu chroniqueur.
Nga ne yow bëgg nga kooku.
Dëgg la.
Jaara, nañu xoolaat suñu bopp. Ñun ñii di téye micro yi di wax ngelawaay, nañu xoolaat luy rafet ñu di ko def.
Dëgg la.
Dem di jël sa mbokk keneen di muy saaga sa xarit, sa soppe, koo xamante ni yéenay nekk saa su ne. Jaara, loolu dafa war a deñ. Gars yi nañu xoolaat seen bopp. Mu ñëwaat, génnoon naa gàmm, mais teewul day metti. Des fois làmb ñu menacé buur, ñun waa fameem wala ñun ay mbokkam ñi ànd ak moom di nekk si jàmm duñ si nekk. Des fois damay génn ne ko buur ngir Yàlla bàyyil wax wi, ku la wax bàyyil tontu bi, mu ne ma non du noise, yow déglu ma rek ak ñii. Mais des fois dañ koy dund, mais teewul suñu xel du dal. Mais nag Jaara, ay jàmbaar lañu. Tey ñoom li ñu am li moo leen ko jox. Tey teraanga bu ñu am, buur géwël ñetti jabar yi mu takk yëpp, ñetti galon yi mu am yëpp, tey ci teraanga bii la ko amee. Te si teraanga bii lay deewee, ndax gëm na ko te si la nekk. Te teraanga bii li mu am moo gënal fuuf, may na ko lu ne.
May na ko lu ne. Wallaay, na ko lu ne.
Tey buur géwël macha allah li borom bi di maye lépp am na ko. Bu dee ay jeeg yu rafet am na ko, kër am na ko, oto bu rafet am na ko, mi nga jàmmam macha allah.
Te mi ngi ak jàmmam.
Boo ko fekkee di nii heure yi day fay téléphone am tëdd di nelaw, mi ngi ak jàmmam ak salaamam. Kon ñi nga xamante ni ñooy yàq di wax naka sudul noonu, ngelawaay nañu xoolaat seen bopp. Jaara, jël nit ki muy yàq sa moroomu jullit lu ne xeteme, nga toog tëdd di nelaw. Jaara noo am bu bari.
Am nga si part de responsabilité.
Te buur ak waa jàmm gën ñi ngi si jàmm.
Ah, yéen interdire wuñu leen jàmm gën.
Non, barke Serigne Touba kenn musuñu interdit. Buur géwël ak waa jàmm gën ñi ngi si jàmm keroog.
Mais buur dañ ko ne woon làmb ja bu mu ñëw. Gis nañ jour combat bi xëy na nekk si otoom def benn live ne damay dem làmb ja, mais finalement mujjul dem.
Non non non, buur musul dem làmb. Moo wax la nag benn affaire ah, barke Seydina moom buur bi mu gëjee dem làmb mat na léegi mu mat at. Buur chaque jour noonu lay def si live ne damay dem làmb, du dem làmb. Chaque jour man Duudu maay yor ak accréditation yi, man maay dem chaque jour, man maay dem làmb ah.
Yow yaay dem, dañuy tase si terrain bi, dañuy tase.
Day wax noonu rek. Boobu menace bi mu jot xëy na moo toll fo moo toll nii di mel, moo tax mu def vidéo boobu.
Mu génn riposte.
Mais non, buur dama ne la buur mi ngi si jàmm. Keroog copain Siteu bi nekk États-Unis woo na buur si suñu live ne ko yow dinaa la teral buur ndax yaay ki jaay làmb yi. Te buur am na yeneen réponse yu mel noonu.
Maanaam déggu ci kese lu négatif.
Keroog bi booy ñaa bëre ba pare dafa ne buur, mu ne ko naam, mu ne ma yow yaa tax ma daan Balla Gaye. Te man yooyu dama ko fekkee, mooy Jaara li ma lay wax, man du ma waxee naf su bakkenu kenn, man li ma fekkee rek laay wax.
Ndeysaan.
Booy ñaa taxaw ne ko buur, mu ne ma naam, mu ne ko sama yaay moo toog ne ma buur del seetaan buur mi, kii li muy wax mooy waral mooy tax nga daan Balla Gaye. Keroog Ama Baldé bi mu génnee buur naan ko Ama ki ngay bëreel Modou xarañ loola yaa oustaz bëri na fi tàkk son bu ne bi mu daanee Modou Lo, bi mu ko daanee barki démb bi Ama gisee buur xam la la ko wax ne ko billaay buur doo nit, bi nga ma gisee ne damaa blessé, dëgg la damaa blessé, ba nga koy wax ca Gàmbi, te loolu man mii maa ko filmé. Buur yooyu muy wax mbër yi dañu war a jël ay référence di si toog di si xalaat, xam ni kii li muy wax nii man war naa si mun jël leçon.
Mais
Bu fekkee lu négatif la ma bàyyi ne, bu fekkee lu positif la ma jël ko jàng si, mais loolu kese la.
nga jël jëriñoo.
Mais pas ay saaga, ay boo fi duggee ay doo dugg.
Mais nag buur est-ce que war na toog nag ci plateau 16 millions de Sénégalais yëpp di ko seetaan mu ne Siteu Modou Lo mën na ko daan 35 fois, loolu nag mbër moo ko wax mu frustré.
Tey Siteu looloo tax mu bëre. Ñi faral Siteu ñëpp xam nañ ni Siteu tey li buur géwal na ko 35 combat Modou Lo moo la mën. Moo tax Siteu bu doon def 10, non bu doon def 10 dafa def 100.
Indi jom.
Te boo nekk 18 millions nga wax, 17 millions virgule 500 yi yëpp gëmuñu ni woon Siteu dina am lii mu am tey si Modou Lo. Kon dama ne la des fois mbër yi nañ jël leçon, ñu jël li nga xamante ne mooy li baax ñu di ko jël, li négatif ñu bàyyi mu jàll, te xam ne làmb la. Lu la nit ki di wax yóbbuwu la stade. Bëriwuñu woon ak buur géwal, kan lañ doon bëreel? Modou xarañ Lo. Biñ demee stade dañ fa gis buur, Modou lañ doon bëreel. Kon tey li ñuy gars yi di wax chroniqueur yeeg yooyu, ñoom nañ siy jàng. Bu ñu gisee lu négatif ñu sànni, bu ñu gisee lu positif ñu jël toog xalaat si, te xam ni loolu rek mooy làmb. Te làmb dafa baaxoo coow.
Ayca Doudou, ñëpp nag balaa ñu jeex suñu dernière kii, gars yi nee nañ si Bour Gueweul Modou Lo mooy mbërëm.
Bour Gueweul bu waxee si Balla Gaye ñu ne Balla Gaye mooy mbërëm. Bour Gueweul bu waxee si Siteu ñu ne Siteu mooy mbërëm. Bour Gueweul bu waxee ci Modou Lo ñu ne Modou Lo mooy mbërëm. Bour Gueweul ci mbër bu Bour Gueweul xanaa tey bu amoon mbër Zarko mooy mbërëm, ndax Grand Yoff la dëkk.
Moom mi mu dëkkal.
Bour Gueweul mooy géwélu Zarko. Ñun ñii ñooy géwélu Zarko, ñun ñii ma wax ko sax mu neex. Zarko ak Papa Bari Bari, xam nga loolu dafa neex. Nga bokk si gox, nit ñi jël lépp jox la. Zarko loolu la def, Papa Bari Bari loolu la def. Waaye di gërëm Papa Bari Bari moom it, ki tax mu def ko mooy Fouta Production. Di suma xarit, di suma soppe, di ko baax. Fouta Production jël léppam moom it. Papa Bari Bari bu amee open press man la ni woo ne ma yow yaay laaj organe bu fu neex mu ñëw.
Dëgg la, gën a jege gën a yey.
Gën a jege gën a yey. Te loolu nag dama koy rafetlu. Nekk xale teewul sa loxo set.
Wallaay.
Boo setee loxo rek ñëpp lay bëgg.
Wallaay.
Te dama ne Bour Gueweul bu waxee tey si Zarko ñu ne Zarko la faral, bu waxee tey si Siteu ñu ne Siteu la faral, noonu la mel. Parce que loolu mooy wareefam, mooy mbër di bëre mu wax ko, mu waxal ko qualité am yëpp, te loolu mënut a ñàkk. Jaara jaara nañu raxasaat xol yi te nangu Yàlla li mu dogal. Nit ñi nañuy dogal li Yàlla def ci nit ñi. Jaara, yow ni nga mel du man, sunu borom la. Man ni ma mel sunu borom la. Keneen ni mu mel sunu borom la. Ku nekk si wërsëg la ngay lekk avant nga dee. Na gaa yi gëm li Yàlla dogal, waaw.
Ayca ñu jeexal Doudou, comme nag lépp jeex na, combat bi jeex na, lépp jàll na, mën nañ xaar nag ki nga xamante ne moom mooy Buur yëkkati téléphone am déggoo ak Siteu pour rassurer ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy supporters yi, lépp daal di kii.
Mais keroog yaayu Siteu woowul Buur Géwal, ñoom ñaar ba ñu déggante.
Mais terewul woon Coow li dakk de. Après gis nañ affaire yi continué na.
Non, boobu bi coow li bare, gars yi ñoo bare coow li rek, mais coow li jeexoon na bu yàgg. Bi yaayu Siteu woowee Buur Géwal la coow li jeex.
Da ngeen di dugg jàmm gën wala?
Non, dañuy dugg jàmm gën. Jàmm gën amuñu fa noon. Munoo wax jàmm gën ba pare di fa indi noon. Ja foofu jàmm moo fa gën. Jàmm gën. Te jàmm gën ay nag yu mag a fa dugg. Jàmm gën ay jàmbaar a fa dëkk. Jàmm gën ay nit yu baax a fa dëkk. Nañu bàyyi yooyu ñuy étiquette yooyu ñuy takkal dëkk yi
Am na solo.
ak askan wi.
Am na solo.
Foofu ay ndaanaan fa dëkk.
Am na solo.
Siteu référence la. Yàgg naa ko wax. Dama ne Siteu nguur gi da ko war a di subventionné ndax ni muy def. Siteu day jël ay ndaw di leen jox ay cag-cag ñuy liggéey di yóbbu seen kër yi dépense, wala di jël ay saret fas di ko jox ñi nga xamante ne moo di ay booy ñuy dem di liggéey ngir am lu ñu yóbbu seen kër yi. Kooku référence la. Siteu du mbër. Chaque jour dama koy wax, man maag Buur Géwal, des fois boo doon seetaan suñu chronique da ngay xam ni man mii, man bu ma waxee sax da nga naan Siteu laa faral. Te làmb nag moo baaxoo noonu. Siteu yàlla na am jàmm.
Amiin, amiin.
Nag bu mag la du yàqu ngooñ.
Amiin.
Di ñaanal Modou xarañ loo moom it Yàlla defal ko jàmm.
Ndam li jikko.
Lamb la Ndam li jikko, ndam lamb la woon. Su jeexee jeex na, li ko waa Pikine yi di waxee.
Wallaay.
Di ñaanal ñëpp jàmm.
Am aja am na solo Doudou, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, borom bi pro, comme ni mu ko waxee, suñu confrère la, waaye moom itam nit ku baax la, baax lañ xam si moom, yaru ak disponibilité. Donc moom itam ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom di ko gën a kaw defal ay xéewal, mu gën a taw feexe, liggéey bi gën a taw feexe ba nga dem ba gën a kawe kawe ci li nga xamante ne ci nga nekk. D'ici là kon ñu gërëm ñëpp, sant ñëpp, jox ñëpp rendez-vous très prochainement ci beneen gox ak yeneen waxtaan. Doudou, ñu bàyyi la nga tàggoo rek.
Waa, tàggatoo buñ dul tàggoo rek, jaana di la ñaanal jàmm, Jaara soxna Jaara yaay Serigne Touba, loo bëgg sa xol Yàlla borom bi defaral la ko. Ah, di la ñaanal sa liggéey bi Yàlla na gën a jëm kanam. Ah, di ñaanal ñëpp jàmm comme niñ ko ibbee woon rek lañ koy tëjee. Di ñaanal aji dawlu yi, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Ñu nekk si hôpital yi, Yàlla na borom bi fëgg seen boobu ñu jóg. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla mooy leen ñu génn. Ñu nekk bitim réew, borom bi may leen ñu am ñu indi seen njaboot yi. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Jërëjëf Jaara.
Jërëjëf Doudou.